Takk na ko.
Nee woon na ko jël bu yomb laa lay.
Jërë ngeen jëf mbokk internet yi, ñu ngi leen nuyuwaat baax a baax baax, di leen ziar, di leen joxaat seen wàccuwaay bu wér wér. Di ñaan Sénégal yéen a fi jàmm yàgg, ñaan waaye dawlu suñu borom yërëm leen te xaare leen te àjjana firdawsi. Ñi feebar tëdd si hôpital yi, si kër yi, yàlla suñu borom fëgg seen bopp, rawatina caabi féetee ginnaaw. Yàlla suñu borom may leen liberté, ndax liberté dara daax ko. Chambre in ba fi mu yem diwaanu Cap Manuel, chambre 15, booy nekk si biir yëpp maa leen di bëggee baax a baax a baax. Xale bi ñu toogal nag, nee naa la mooy Sa Thiès. Soo neexee nga ne Sa Thiès bu Caaroy, bu la neexee nga ne Sa Thiès bu Ngangune, bu la neexee nga ne Sa Thiès bu Qatar. Waaw, mu jëm le 26, dañ koy bàyyi mu nuyu rek. Le roi de la Qatar, ziar na.
Naar, ziar naa la. Ginnaaw ma sant Yàlla, julli sën bi, sant sama ñaari waajur, di sant sama sëriñ maam si Anta Mbacke bu baax a baax a baax, di sant sama yaay, di sant sama papa bu baax a baax, di sant suñu coach yëpp, di ñaanal sama papa, sama nijaay Père Alla Gueye, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xare ko àjjana, Yàlla na suuf si oyof si kawam. Di nuyu suñu coach Tafatine, suñu coach Talla Abdou Fall Dios, ñoo ñëpp ñu ngi leen siyaar bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay. Di nuyu gars yi fi fekk nii, ku si mel ni Talla Poste, maa ngi koy ñaanal ndam ak Saka Dior. Di nuyu Jona bu baax a baax a baax, di nuyu suñu grand ku si mel ni Mbaye Sarr, di leen siyaar bu baax a baax a baax, di nuyu suñ sama doom ji, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax, di siyaar ñëpp, di nuyu, di ñaan ñëpp jàmm.
Mais Sa Thiès, de un, la moo tax Sa Thiès naqaree utal adversaire avant tout?
Non, damaa pànk si biir géew rek, gars yi bëgguñu pànk te damaa pànk. Non, damaa pànk de, naar.
Man ma juumul, sa combat Boy Malika nga gëj a bëri suma juumul.
Waaw, boobu laa gëj a bëri, waaw.
Yàgg na de.
Non, yàgg na, yàggut, làmb la rek.
Da ngaa jógee si Joo.
Vito.
Da ngaa jógee si Vito dem si Joo.
Dem si fii si Sadio.
Soo ko dem si Boy Malika.
Dem si Boy Malika, waaw.
Sa Thiès, dem ñaata combat def?
Am na 13 combats, 11 victoires, 2 défaites.
Kan ak kan moo la daan?
Man, Bébé Balla ak kon maa ngi fàtte turam sax. Vieux Top ak Bébé Balla bu Gambie, ñaari ñoo ma daan. Ñaari défaite am 11 victoire.
De un, Sa Thiès naqaree utal adversaire ba mu jaral la nga wàcc di compétir si lutte simple.
Waaw, dañu ay mbër lan rek, mënuñoo xaar quoi, ndax làmb moo ñu yàqal suñu lépp te su jógee famille lan moo tax ñu mënuñoo am combat arène, ñu wàcc si ligue simple bi, xam ne suñu nawle, suñu morom donc ñooy wàcc di jël seen wërsëg quoi.
Ren nga def ñaata sortie?
Ren benn sortie laa am rek, après sama combat taxaw, gars yi téye sama licence.
Fan nga defee sortie?
Sortie bi maa ngi ko defee, mooy fàtte dëkk bi, si Kaolack rek laa la. Waaw, son Kaolack bi daal, Qatar bi, waaw.
Maanaam foofu dinañ fa ñëw. Maanaam pourquoi seen diggante Qatar lan la?
Suñu dee Qatar, xam ne Qatar moom champion Qatar foofu dafa neex, ndax boo xoolee ngay bëree jeudi, bëri vendredi, bëri samedi, bëri dimanche, moo tax mu neex quoi, sa ngem du fendi.
Maanaam li nga fa compétir dinaa bi nga fa demee léegi, ban dëkk nga ëpp li nga jël?
Daanaka moom su mënu ma wax dëkk bi daal, waaye dëkk yëpp daal mu finalu naa si ñaari yoon wala ñetti yoon. Ba Njombato yooyu yëpp dem naa am dalaay bëri ji fa su maag tas yaakaar ñoo finalu. Non, ñoo finalu ndax dañoo ràññee. Non, loolu kalaaf la, ñii de moom day fel fii, may fel fii, ba Yàlla def ñu daje final.
Ñu am ñoo xam ne balaa ñëw sa combat bi, am ñeent ñoo xam ne dañ leen doon gis, c'est-à-dire ñu dégg dañoo téye seen licence ci zone Saloum.
Waaw, loolu moom wax dëgg Yàlla ñu ngi koy métti lu bu baax a baax a baax, na xam ne compétiteur rek, waaye ginnaaw Yàlla def na tere nañ mayante bi quoi, teewul yàq du yàq suñu ànd dara, bu ñu dajee te rek ñu bëre fulla ak fayda, bu jeexee jeex na quoi, ñu continuer suñu ànd quoi.
Est-ce que jotul tamit Sa Thiès boo dee dem Thiaroye ne Jona bi demal Malika?
Non, loolu même bu la am dajee sax, moo Jona bu ñu dajee mbapat mën nañu ñëw compétir, su ma daanee premier gañ, su ma ko daanee premier gañ, teewul ñu yàq suñu ànd, du yàq dara quoi. Lamb la, cadre bi gënul lamb ba léegi quoi. Waaw nag noonu ko ndax xam nga ne ànd boo xamante ne suñu papa la woon ba tey ñun ñëw mënuñu ko yàq quoi.
Man daal natt bi xam nga kañ ngeen koy teggi, waaye Souleymane mi ngi noonu, nee naa la booy Thiaroye ñoo dàq natt si Yàlla bind, mook booy Mbuur ak booy Joal yi. Fi ñu toll nii nag nga jëm le 26, ku ne xam na ne Mamor Ileeru Gumba la, xàmmeewul janj ak joor. Ana Sa Thiès la moo la dugal si Mamor?
Mamor moom ndam rek moom ma dugal si moom. Mamor ay mbër la comme mbëri rek. Dëgg Yàlla Mamor du ma tëdd ba xalaat ko, du ma def dara ba xalaat ko.
Waaye ñi nga doon am ak Mamor bokkul de.
Non, Mamor ñim naam ak man moo bokkut.
Yow mii ñi nga doon am ak Mamor bokkul.
Déedéet, Mamor li ma ko wax rek, 2 minutes ma jéggi ko jàll.
Pardon?
Loolu laa gëm, loolu laa indi, incha Allahu rabi.
2 minutes.
Te loolu laay ñaan Yàlla, Yàlla may ma ko, incha Allahu rabi.
Non, Sa Thiès dafa mel ni yow da ngaa respecté wul Mamor si la ci dara lan la?
Respecté naa ko, fii laa ko respecté, fii laa ko respecté. Entraînement li war si combat bi lépp maa ngi koy def fii.
Li des sa géew ba nag lépp maa koy def, tax liggéey naa lépp.
Ndax dama leen seen signature bi nga ne ko ñi may laaleel yaa si gën a néew, yaa si gën a néew kattan. Da ngaa jàpp ne yow ëpp Mamor doole.
Te moo si gën a niil.
Foofu yaa fa yegg, man yegg moom.
Mamor nee naa la keroog wax naa ko si su ma ko may woon ndomb mënu maa daan.
Seetaan nga Mamor sa Super Jamono?
Non, bëri yi bokkuñu.
Seetaan nga Mamor Boy Sil?
Bëri yi bokkuñu ba tey. Man Bawol moo ma ëmb ak Thiaré, ñaari dëkk làmb.
Mamor bul dëkk ngay bëreel.
Non, Mamor du mbër dëkk. Mamor daw daw peloton la. Ñun amuñu lu banlieue bi, mu dem daw di laqatu laqatu ji Dakar. Ñun banlieue
mu ngi fii Fass Mbao nga naan daw laqatu, dawul benn laqatu.
Banlieue bi leen gëm. Baayam bi mu yaakaar bu ñëwee ma daan ko le 26.
Te ngaa génn si kooku.
Papaam bi mu yaakaar laa la wax, bu ñëwee le 26 ma teg ko si nay naa leen ngembam.
Kooku am na lu ko doy.
Non, teewul de, loolu doyu ko.
Da koy ba am génn si le 19.
Même bu ko am seen daane na ma ko àll. Le 26 nay naa la ngembam.
Non, taxawal. Ah, Sa Thiès, kuy jéggi dex du reeku lab. Yow yaa ngi jéggi ba pare bëgg a ree Ada Fass.
Géej laa jàkkaar lool.
Moo tax ma ne kuy jéggi dex du reeku lab.
Géej laa jàkkaar lool, dex jaaxaluma.
Yow bàyyi ba génn si Mamor ngay lijjanti Ada Fass.
Non, nay naa la ngembam laa la wax.
Sax dafa mel ni nawloo woo Mamor la bu caaxaan jeex na, nawloo woo Mamor.
Loolu déggoo ma li ma la wax de, Mamor biir géew du ma ko nawloo, signature du ma ko nawloo, entraînement laa koy nawloo.
La moo tax ñaar yooyu nawloo woo ko?
Non, dama ko ëpp lépp, lépp lu nekk si mbër dama ko ëpp.
Doole.
Fuuf.
Bëre.
Fuuf.
Xeex.
Fuuf.
Lan la fay def?
Fit fuuf.
Lan la fay def?
Non, nañoo présenté wu rek.
Dara. Sa Thiès, gaa yee la wër rek, gaa yee la wër rek moo tax ngay wax.
Non, Naar Fall, yow fekk nga ma saal si koor gi may liggéey. Avant koor gi ba léegi maa ngi liggéey, maa ngi entraînement guddeeg bëccëg. Man maa créé pour roi des arènes. Thiaré dafa war a bokk si làmb, Bawol dafa war a bokk si làmb, te dañoo bokk si yaakaar yooyu.
Waaw, foofu dinañ fa taxaw seetlu tuuti. Boo nee Sa Thiès, dañ naan Sa Thiès bu Ngangune wala Sa Thiès bu Bawol, waaye guddi ñu toll nii man si àll bi dañ naan Sa Thiès bu Caaroy. Kon fi ñu toll nii su ma déggee sax da ngaa nekk triple nationalité.
Lu leer, triple nationalité la. Nee naa la Mamor tey bu ngem li bu ko joonaa indi woon le 26 da koy duma, da koy daan.
Waaw.
Xam nga respecté woo Mamor nga koy jox ay joonaa.
Da ngay duma alma ko nga naan la
Non, Cheikh Fall leen laa ko ñaan, su ma duma Mamor duma ko daan ko, su ma tëggaatee gara ko ma na jox joonaa Mamor spécial bi.
La moo nga yabaate, nga yabaate, yabaate. Yabaate weesu li ngay def nii quoi, yabaate.
Non, Mamor de laa wax Mamor ginaaru poulailler la.
léegi. Ngay tëkkaleeg booy yi.
Ginaaru poulailler te temps bi dañ ko, heure bi dañ ko changé de si jant bi.
Ndaw aliment.
Mamor bu ne rënkim bu ñu bàyyante mu jàpp ndiggam.
Mamor liggéey na nag, gis naa ko.
Non, Mamor liggéeyut.
Liggéey na de.
Mamor ki koy entraîné wax naa ko bu demee na ko laaj kan mooy Sa Thiès. Chaque jour si diin la may fekk, ñàkk combat am combat lépp si diin la may fekk. Kara doole. Te am na wax ju ko Kara wax, moom xam na, man xam naa, Kara xam na.
Damaa dégg léegi sa biir wax nga ne créé wuñ la pour benn combat, dañ la créé pour roi des arènes. Est-ce que xam nga li la koy may?
Li ma ko may, maa ngi si, maa ngi déglu samay coach, ku si mel ni sama coach Cheikh, maa ngi koy siyaar bu baax a baax, Taala mi nga fekk mu tëdd nii ak Tafatine, ay Joos, ay Abdou Fall, ñooñu ñëpp lu ma teg dama koy tegoo lépp. Ñoo xam ne man dama bokk si làmb quoi. Man xam naa làmb dama si am ci yoon, xam moo ma yàqal sama métier, moo ma yàqal sama lépp.
Fi toll nii nga jëm le 26, lan la ñuy xaar si Sa Thiès bu Ngangune?
Non, le 26 saa yu bees sax ngeen gis incha Allahu rabi. Di woo waa Thiaré nag, di woo waa Bool bu baax a baax ba ñoo jàpp si mobilisé bi. Ñoo ngi leen di woo bu baax a baax, di woo 14 ASC Thiaré yëpp, ñu ngi leen di woo bu baax a baax, di woo sama doom lay dugal dof, xam ne mi ngi si jàpp bu baax, mi ngi def publicité bi bu baax a baax baax si combat bi. Di woowaat waa Bool gépp, di woo waa Bool gépp, di woo waa Thiaré bu baax a baax a baax a baax, di leen ñaanal jàmm bu baax. Di woo ku si mel ni Bamako, maa ngi woo si combat bi bu baax a baax a baax a baax, ay Ahmed Dem, ñoom ñëpp ñoo ngi leen woo bu baax a baax a baax a baax si combat bi, di leen ñaanal jàmm bu baax.
Moo bëri problème.
Le 26 ñëw na pare sax, yaa ngi ci temps li des bareetul, nga duñ la bàyyi nga woo gars yi jàpp si combat bi rek.
Waaw, susu nag di woo sama papa Cheikh Ba, di ko wax na jën bi may ñu ay car, may ñu ay car yu ñëw doyut quoi. Di wax jën bi boo yëpp nga gis yëpp béy la ñuy xar quoi.
Ndox la mënoo jóg mbër toogal. Toogal. Yaa dëkk ci wetu géej gi.
Bu ne gis naa ko rek, waaye bii moom moo desoon. Souleymane, bu ne am na, waaye bii moom desoon. Souleymane ñëwal la. Comme dañoo dàqee fee.
Ndox mi moo ñu dàq, xewal la.
Ki ñu dàq moom, ku mu dàq ku ne di nga daw.
Bàyyi laay Seydi ji la.
Waaw, ki ñu dàq, ku mu dàq ku ne di nga daw.
Xewal la, xewal la.
Doon loo tàggatoo?
Waaw, di nuyu sama gaay yëpp, di si nuyu ku mel sama grand Mbaye Sarr, maa ngi ko siyaar bu baax a baax, papa Jona bi, ñooñu maa ngi koy ñaanal combat nag, Yàlla may ko ndam seddu guy. Wax dëgg si Yàlla, ñu ngi koy ñaanal ndam ndax champion la quoi, champion dafa bokk si yaakaare Caaroy, da bokk si ñu koy ñaanal jàmm bu baax a baax. Susu nag di woo waa Caaroy ba xam ne combat bi combat waa Caaroy la ak waa Bawol, ñu ngi leen woo bu baax a baax a baax baax baax. Mbër mënuñu, mbër bopp ñu doole, léeg-léeg moo ñu manqué ay supporters, ñu ñëw jàppale ñu bu baax a baax a baax. Di woo Siteu nag si combat bi bu baax a baax a baax, di woo Reug Reug, ku si mel ni sama grand Kolifay Abou Ndiassé, ñoo ñëpp ñoo leen di woo bu baax a baax a baax a baax si combat bi. Sama doom Mbeen, borom meew mu neex mi, maa ngi koy woo bu baax a baax a baax. Di nuyu gars yi Baye Talla, ñooñu maa ngi koy siyaar bu baax a baax a baax. Di nuyu sama staff bi yëpp, ku si mel ni Abdoulaye Sène, Mansour Sène, Xaayim Sène, Iba Thiaw, Mansour Diouf, ñooñu ñëpp maa ngi leen woo bu baax a baax a baax. Di nuyu waat sama papa, sama magu papa Baye Daour Sène, ñu ngi koy woo si combat bi bu baax a baax a baax a baax. Cheikh Ba Ndiaye sama papa, ñu ngi lay woo si combat bi bu baax a baax. Maître Ndiaye, ñu ngi ko woo si combat bi. Jib Thiaw, Ahmed Dieye, ñoom ñëpp ñu ngi leen woo si combat bi bu baax a baax a baax a baax a baax. Di ñaanal ñëpp jàmm.
Looy yóbbante sa
Sama adversaire, di ko ñaanal jàmm rek, Yàlla la ko Yàlla may tan ak wér ak kattan. Ma Mamour bu pare laa bëgg a gis le 26, incha Allahu rabbi, ñu def ko lambi xale. Grand combat bi sax ñoo ko war gën a neex combat quoi. Di nuyu ke Seex nag, suñ ko su 12 points la ñu sas, muy Liss Ndiago, di Sa Thiès, di Tall Poste numéro ak Sa Kajoor, ñoo ñëpp loolu 12 points la ñu sas. Di ñaanal nag Yàlla may ñu ndam seet ko si barke Seydina Mohamed. Di wax Ibou Ndiaye nag, Mbaye Sarr droite bi après nga axal ma ko, ah moom laa soxla, incha Allahu rabbi. Ok, Naar Fall.